Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki Sénégal, askanu Sénégal, rawatina jigéeni Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Jataay bii ngeen gis ñu toog, li ko waral mooy Ànd Sàmm Jikko Yi Femme, di kuréel gii liggéeyal valeur yi. Ñoo am congrès national bu Ànd Sàmm Jikko Yi Femme bu ñuy organiser le 26 avril fii ci espace Harmattan. Bés boobu nag ñu ngi koy yëgal mboolem suñu kilifa yi nga xamante ne ñoom lañ am ci diine ji, waaye mboolem suñu kilifa aada yi. Waaye suñu bés boobu dañ koy yëgal association islamique yëpp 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 yëpp, ñi nga xamante ne dañuy liggéeyal diine te liggéeyal valeur yi. Te ñooñu buñ ci tuddee sunu yaay Seyda Binta Thiaw, kon dugal nañu ci biir mboolem jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi ci li baax, di liggéeyal valeur yi, di liggéeyal alquran. Noonu la ñuy woowee suñu amira yi nga xam ne ñu ngi ci association islamique yi yëpp, di leen yëgal congrès national bii nga xamante ne Ànd Sàmm Jikko Yi Femme ñu ngi koy woote. Di wax nag suñu seexandool yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ndeyu askan wi ci seen bopp, Seyda Ndeye Fatou Fall as-Saliha, ñooñu ñoo moom bis bi, ndax ñooñu ñooy seexu Ànd Sàmm Jikko Yi. Mboolem nag suñu ëttu diine yi, seeni njaboot ak seeni taaw yi jigéen ñi, nañ xam ne bés bii mooy bés bi nga xam ne ñiy liggéeyal lu baax, ñiy liggéeyal valeur yi, jikko yi ci seen askan yi. Te ñu waxoon ne jikko mooy nit. Yonent bi wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon ñooñu ñëpp ñi nga xamante ne sunu ay kilifa la ñu nekk ci ëttu diine yi, ñu ngi leen di woo. Bu ko defee ñu ngi bàyyi kàddu gi ak soxna Fat Bintou Camara bii nga xamante ne moom mooy secrétaire général Ànd Sàmm Jikko Yi Femme, mu ñëw ak yéen ci programme bi.
Jërëjëf soxna Ndeye Diop Jaaratullah. Bu ko defee 11h la mise en place bi, 12h, 13h30 panel bi commencé. Panel bi nag ñu ngi koy wax ci statut identitaire et agenda du genre. 13h30 ba 15h prière, pause déjeuner. 15h ba 15h15 bu ko defee sketch am, wolofam am ci valeur yi nga xam ne moom la Sénégal di prôné, jigéen ñi di prôné, jigéenu fa Ànd Sàmm Jikko Yi. Bu ko defee 15h15 ba 16h20 discours yi commencé. Présidente Ndeye Diop Jaaratullah dina def discours, présidente départementale yi bu Sénégal yi dinañ def discours. Bu ko defee nag sunu kilifa diine yi ak kilifa aada yi tamit ñu def discours.
Kon bés bu am solo boobu, mbokk yi, ñu ngi ciy woo képp kuy doomu Sénégal, di ci woo kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ci woo El Hadji Abdoulaye Dia bu Sénico, di ci woo El Hadji Serigne Seck bu 3 C3S, di ci woo El Hadji Serigne Mboup, di ci woo képp koo xam ne yaa ngi taxaw ngir sàmm jikko yi, képp koo xam ne yar war na la, surtout ñun yaay yi nga xam ne sàmm njaboot gi ñun la war. Ñu ngi lay invité ci bés boobu fële ca Harmattan ci VDN bi, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Ni ko borom bi waxee, fa amma bi nixmati rabbika fa xadis, lépp luy lu baax te ngëneel na nga ko fësal. Kon garabu jikko yu baax yi ñu jëmbat, ñu ngi ciy woo waa Sénégal ak waa àdduna yépp. Fu waay manti ne ci département yi, maa ngi ciy woo waa département Tëngéej ci sama tur man, di ci woo waa département Mbour ci turu Soxna Fatou Sow, di ci woo waa département Kaolack ci turu Soxna Awa Ndoye, di ci woo waa Touba ci turu Soxna Fali Mbacke ak Soxna Fatima Saliou, di ci woo waa Sénégal ak waa àdduna ngir ñu taxaw taxawaay bu ama am solo ba nga xamante ne lu baax li ñu jëm muy jëmbat jikko yu baax Sénégal dina nekk lu fës, lu fasantikoo ba waa Sénégal mën ci jëriñoo. Di ci woo fu waay mënti ne ak diine boo mënti bokk, di ci woo ñëpp, di ci ñaan ñëpp woote ci mobilisation bu am solo ngir bés bi nekk bés bu réussir, Sénégal mën ci jëriñoo. Jërë ngeen jëf.
Waa képp ko bëgg a jàpp si bés bi wala nga am looy leerlu, mun nga woote ci 77 617 38 00, 77 617 38 00.
Mbokk yi, lu dagg morom ma lay seet. Ànd Sàmm Jikko Yi Femme bu ñuy soldaari valeur yi di woote bés bi, woo ci soxna Astou Ba di présidente nationale ndey daara yi, Ku ne xam na ne loolu dana war. Ànd Sàmm Jikko Yi bu ñu wootee woo yaa Seyda Aminata Dieng Sarr, ku nekk xam na ne loolu war naa ne. Jamono jax na fu posa am ñu man fa waxe sàmm jikko yi, faam ña ngi fay toj seen bopp ngir yar ak jubbanti. Ñëw leen ñu waxtaane statut identitaire et identité de genre. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.